Cette invitation là.
Waaw, di jaajëfal Daouda bu baax ci xam gi mu xam enjeu yi. Xam nga li ñuy wax rek. Montre yu baax yëpp bokk heure. Damay xool ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Yoro Ndiaye, Daouda Djigal, de même que Samba Ndiaye bi nekk Sunugal 24. Démb rek maa ngi koy tudd fii. Ci bi ma dégloo Samba Ndiaye ba pare ne man damaa jàppoon ne Ousmane man rek maa koy déglu di ko comprendre, ndekete wéetuma ci. Tey nag jàngat boobu moom la Daouda def. Xam nga toog nañu keroog ma ne la, Diomaye président plan B la. Nga laaj ma lu tax muy plan B, ma ne la mooy dañ doon jékki-jékki. Maanaam ci kàddu Àjjuma Saw ngay déglu mu ne parti bi dafa namm secrétaire général am. Ci kàddu Baro ngay dégg mu ne est-ce que joxañ ba na ko waa ji mane woon ba nëgë ni mi ngi ko nee mane ba tey. Yëpp seeni wax la. Waaye ci kàddu Ousmane Sonko nga dégg ca King Fahd Palace mu ne woon état parti la gëm lañ war a def. Ma ne waxam jooju dafa am loo xam ne moom la sunu borom nettali yonent bi ca saaru mbergaan muy Yuusufu, ne ko maanaam Yanqooba mi bàyyi Yuusuf, maanaam doomi bàyyi bëggoon nañoo faagaagal Yuusuf, sàkkal ko pexe, kompaloo ko. Waaye buñ ko kompaloo ba pare nu ñuy def ba indi lay wi moo doon seen problème. Moo tax sax ñi kii, waaye seen baay moo leen wax bu ngeen ko kompaloo, maanaam na nga xam ne buñ ko kompaloo ba pare lay wi ñu war a rey seen baay ji ñu war a kompaloo moo Yusuf, moom moo leen jox kàddu gi, ndax seen baay moo ne leen damay ragal te fàddu ko. Kon Ousmane Sonko moo génne ci làmmiñam état parti. Joomaay doon ko xam Sonko. Nit ku lay wut day xool fi la gën a jege mu jaare la fa. Maanaam problème mu Joomaay mooy daf Sonko da koo bëgg, maanaam paa mu xam Sonko sax wala nangam nangam, ndax Sonko ku man politiquement ba di ko wër. Mais bëggeel gi ko waa ji bëgg mooy problème mu Sonko. Léegi nag ci lii nga gis muy wax ne état parti la gëm, kon baat boobu Jomaay bu mu jàpp la, ñi ci Jomaay àndal luñ jàpp la. Man noonu laa ko jàngate, man Saa Wolof. Léegi da nga doon jékki-jékki loolu Àjjuma Sow wax ne parti bi namm na secrétaire général am, ñu jékki-jékki provoqué benn congrès ne quels sont ceux qui ont d'accord, qui d'accord que diw état parti bi ñuy am mooy ndegam état parti la ñuy wax, kon ki nekk président moo war a contrôler parti bi. Dans ce cas ci lu mel noonu, kon léegi ñan ñoo d'accord ci Diomaye contrôler parti bi? Ma jox la misaal ne la bu ñu doon 125 personnes, ñu ne 75 yi d'accord nañu ci Diomaye continuer yor parti bi, wëyal léegi yor parti bi. Bu boobaa seen plan A mat na. Waaye bu fekkee ne dañoo ne ñan ñoo d'accord ci Diomaye yor parti bi, Sonko bàyyi, maanaam majorité ba contre, maanaam majorité bi 75 personnes daal di ne Sonko, 50 ne Diomaye, laa foofu la plan B bi di ñëw. Xam nga loolu kon dafay collaborer ak li la Daouda wax léegi. Léegi ñoom ñu jël seen minorité boole ko ak Diomaye président, même bu fekkee dara newu fa, maanaam dana am lu ñu teg ci loxoy askan wi wala loxoy bitim réew. Parce que problème bi mooy yenn saa yi sax nit jiite réew ba pare di nax boppam. Gis nga manifestation yi ñuy woote daal di joxe ay njaga njaay, joxe lu nekk mu fees pour wan tubaab yi ne léegi ñii man lañ gëm, même bu fekkee du dëgg. Léegi loolu bu amee, kon dafay du baax ci ñoom. Kon léegi ñoom plan B bi la ñuy teg. Léegi yii bi mu amee, Ousmane Sonko dafa am xarañte politique bu mu ci def. Li doon yàq combat bi mooy confiance bi nga xam ne moom la Sonko amoon ba jékki-jékki sentir ni dañ ko trahir, loolu poussé ko ci mu baax. Moo tax ca kin faat ba mu ne ñi ngi naan dafa bari principe, suñ ko kiyee dana bàyyi. Mu ne lan lu mu waxati woon fenn laa dul dem, du ma bouger mètre. Loolu man déjà ma am ci satisfaction. Mais am na benn jamono xoqatal am, lu nekk am ba nga gis Sonko daa mujj jeex takk takk takk. Sonko kañ la tàmbalee belli? Xam nga kañ la tàmbalee belli? Après le 28.
Après le 8 wala?
Le 28, waxuma le 8 de. Le 8 fekk na mi ngi ci affaire yi. Le 8 dafa pare, après le 8 ci la bëgg. Maanaam mais yow fi nga ko commencé gis mu belli, yow laa wax mooy le 28. Lu tax loolu mooy gis nga Ousmane am na bis mu nekk ci, dama xamul man ndaje la.
Te waa ji ñëw, mbokkam mi ñëw, ki mu topp ci moom ñëw, te Sonko yëgul ne mi ngi ci salle bi. Tribunal boo fay nekk, bu juge bi dee dugg, lu ñuy wax?
Loolu daaw la woon. Mooy rentrée des cours des tribunaux yi.
Du rentrée des cours des tribunaux de. Lii ma lay wax yàggu trop trop, avant kii la. Diggante bi muy dem Italie, diggante boobu la. Période boobu la, dama xamul ban la ci. Maanaam bi mu duggee, dugg na ba jaar nii ci ginnaaw Sonko ba wiiri jox ko loxo. Nga xool ne Sonko mi ngi toog di def nii, sol lu ñuul, di def nii, kolmaawa sax la sol yaakaar naa. Bi Sonko gisee waa ji, dafa mel ni Sonko daa mel ni daa tiit. Ca lañ doon wax naan daf koo nuyuwut ak daf koo nangama. Image bi, xoolaat leen ko kañ la woon. Gars yi internet yi mën nañ ko luqati.
D'accord.
Boobu lan nga doon gis? Lan moo doon jubluwaay bi? Maanaam ci bëti askan wi dañoo jàpp ne Sonko moo nangu dogalu Yàlla, moo fal kii ba pare wëlbati ko teg ko bët. Ñu lay def yu sew, di bàyyi bugaar mu lay saaga. Ku la saaga ci kii bi, nay Abdou Nguer, nay ku ko neex, bu waa Pastef yi waxee lu néew néew néew, bu dee làmmiñu daaru dem kaso, bu dee kee dem kaso, bu dee nangam ak nangam dem kaso. Mais li ngay gis mooy loolu nag bi mu amee fan yooyu la Sonko jékki-jékki ñu ne jël na congé. Ñu tàmbalee ne Sonko gedd na, dañ koy nangam ak nangam. Nga commencé gis ay nit di jël ñi jege Sonko, bëgg Sonko, di jël ay audio di leen teg. Man maa ngi boo xam ne nii sama benn xarit boo xam ne ancien commissaire la, daa retraité daal, koo xam ne dafa retraité, nekk booru côté bi. À partir de Thiès jëm na le, jarul may tudd parce que tam ñu def ay recherche ba yaa ma gën a xam. Kooku daf ma yónni benn audio, am ku ko ci naan ko waa ji bi mu nee Jomaay dëkk bi dafa manqué autorité. Waa ji dana ko léegi yow yaay tànn sa nangam, tànn nañ diw ak diw yoo xam ne dañuy dindi ministre sangam, ministre sangam remplace ko, mooy Yacine Fall, Bamba Cissé ak ñooñu. Ñu ne ko 3 mois lañ la may, su résultat amul dañ lay dàq. Mu ne noonu lañ ko waxee quoi. Bi mu ñëwee ma ne ko góor gi, mu ne ah, ma ne ko ñii li ñuy def mooy dañuy yàq xelu ñenn yenn patriote yi, lii du dara, la situation est sous contrôle.
D'accord.
Mais lan ngay gis bi yooyu yëpp di am? Ousmane kon dafa jékki-jékki jël congé. Bi mu jëlee congé, ñu ne président fekk na ko fa seeti ko. Mais congé boobu mu jël, diggante bi Diomaye la ñaata kii administration territoriale, gis nga nomination yoo xam ne ni Ousmane Sonko contresigné wu ko, foofu lañ ko jàllale lu baree bare diggante bi. Mais Ousmane woote le 8, ñu yaakaar ay bal la wax, mu sang waa ji ba mu set, sippi mbir mi daramaan ak mboso.
D'accord.
Daal di joxe le 28. Le 28 boobu nag bi mu ci teewee la wax ne problème bu ñu mënta surmonter nekk fi.
Amul waay.
Ñooy reerandoo, ñooy nangam nangam, y avait besoin de clarification, maintenant tout est clair. Loolu bañ ca jógee, ñu yaakaar fa la ji yem, mu joxe le 7. Kon da ngay gis ne waa ji mi ngi tàmbalee amélioré wu. Bi Sonko taxawee le 7, moom laa lay wax, mu bëggeel gi mu bëgg waa ji moo ko sonal. Bi mu taxawee le 7, patriote yi jóg fipp Vito ngi ni ñoo daj, ñoo doon ko seetaanandoo foofu. Sonko ne buñ ci xaabaabal, am na lu mu def nangam ak nangam. Léegi nag waa ji tàmbalee jàpp confiance, gis ne sooy attaqué fi point fort Ousmane Sonko nekk, fa nga war a jàpp.
D'accord.
Muy Assemblée nationale, muy les départementaux, da koy tànte. Léegi man nag damay wax nit ñi ne Ousmane Sonko moom kuñ war a aar la. Bisu soo ma mayee photo boobu nga xam ne moom la ma Baye Mbaye sànni sànq, nga xam ne ci ngoon, nga xam ne saa su nekk looy xalaat rek fekk na nit ñi xalaat ko ba noppi. Taxaw temm ànd ak Sonko. Je suis avec Sonko contre
l'homosexualité.
L'homosexualité. Gis nga lii, bépp Sénégalais bu ay valeur ñor, xam nga kan mooy gardien de la révolution, xam nga kan mooy kiy sàmm jikko yi ci Sénégal. Loolu nag j'interpelle mboolem mbokku ànd sàmm jikko yi, képp koo xam ne diine la ñor, képp koo xam ne suñ culture la ñor, nga def bloc. Gis nga même li Daouda di wax nii, su amoon ay député yuy xor-xoral sax bu ñu gisee mbooloo mi, parce que keroog le 8 bi ñu wootee la waa ji réglé. Kon tamit noonu nga gisee ne bi ñu wootee le 8 ci la waa ji réglé, mooy kon bu ñu ñëwee ci assemblée tey mu war a am ñu nar a nekk naan dañuy di diital bu fekkee dana am. Parce que man wuy ji ba man jàpp ma ne ñuy wuy ji ñëpp, parce que man dama jàpp ne man nga koo wuy ji ba pare, lim ci bëgg moom nga wuy ji ko ba pare, le contraire mu am ko ci, mooy mu jàkkaarloog ay nit yu wax ak moom dëgg. Parce que dafa sox, man dama gëm ne Jomaay dafa soxla ay Mayebe Mbay, Gis nga, man ma doon Cheikh Bara Ndiaye, du ma décliner.
Da ngay dem.
Damay dem. Damay dem ba pare nga jàkkaarloo man, boo layaam layaamee ma wax la li ma la bëgg a wax yëpp, li ma la wax ci télé beeg nangam ak nangam yëpp wax la. Parce que gis nga, saa yu ñu demee foofu, terrain am la, du terrain neutre. Mais saa yu ñu demee, da ngay wax ba pare, am ci ñoo xam ne sax bu ñu waxee ci ni ma ko gisee, ñu femm leen ba nga xam ne li mu bëgg a wax mooy jàll. Parce que bu ñu demee ba nit mën a jàkkaarlool bi bureau politique dee am. Demba Ngagne Demba Touré la jàkkaarlool ak Ayib Daffé di wane naan parti bi léegi yëngootut ak ba muy ba diw di nekk secrétaire général wala nangam. Waaye bu ma doon Cheikh Bara Ndiaye, damay dem jàkkaarloog moom. Su nee ma nii, ma ne la nee. Na garde yi ñëw sax yenu ma yóbbu.
D'accord, merci, merci beaucoup. Ça jaajëfal bu baax a baax Daouda. Dañuy daal di wëy ak lu jëm ci la nga xam te ne kon moom moo di mbirum ndaje ma nga xam te ne amoon na keroog foofee ci Assemblée nationale. Gis nañu yenn ci député yi nga xam te ñu ngi foofee daal dinañu génne ab communiqué sànq ci ngoon.